Ku ne ma dama lay takk.
Mhm.
Mais da ngay am temps xam ñi ngay jëflanteel.
Mhm.
Mhm.
Mais du ma la gis ni aveuglément rek dugg ci yow suba.
Mais est-ce que du danger nga sëy ak nit ki te gisoo ko?
C'est un danger public pour yow nga xëy xam nit quelques jours rek.
Sëy ak nit ki gisoo ko ngoone via réseaux sociaux.
Loo bëgg-bëgg sëy, bu la sa xel nekkee ci góor, nga dem jàppi julli, jaamu Yàlla. Li nga jaamu Yàlla day génnee xelu nit ci góor.
Mhm.
Mhm.
Mais doo def boo sëyee tey 2 weer, nit nag Yàlla dalay nattu rek. Liñ naan ci aras, ku ne man nag danga naan man, mais tam liñ naan loo gis ya xaw ma nuñ koy tuddetee, ndimbal na ca fekk loxol borom.
Mhm. Loxol borom.
Loxol boroom.
Du dëgg, doone man nag góor gu ñëw rek bëgg naa, ku ñëw rek damay takk. Boo ko defee di nga am 100
Mhm. Naa sëy rek.
Naa sëy rek.
jëkkër ak 50.
Mhm.
Du bu doon opportunité bu ñuy am la. Kon man dama la am naa ay jëkkër jëkkër jëkkër, mais damay préférer, non, je préfère que
Mhm. Jëkkëri jëkkër. Mhm. Mais da nga teye réserver sa bopp, xool xoolaat.
Koo gis mu ne dama lay takk.
garder sama calme, di bañ a duggaat ci loo xamante ni daf may indi même erreur
Mhm.
Kontel.
bi nga xam ne xam nga xale bu sëyee xale danga naan lépp luñ ma def naa ko muñ, ndax damaa fekk sama yaay di muñ.
Mhm. Dëgg la.
Nga ñu bari ñu nekk seen sëy di souffrir, loolu moo leen di souffrir.
Mhm.
Du question ne amuñu lekk seen kër, amuñ seen naan, mais dañ naan man sama yaay gor la, géer la, fa mu nekkoon dafa sëy ba dee wala dafa sëy ba am fa ay sët.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais yow boo toppee loolu ci génération bi ak xale yi nga xam ni ñuy dundee, yow da ngay faat fa yàllaaw.
Mhm. Mhm. Ngoné, sëy ak nit te gisoo ko, kaawu Amina Poté bari na fi.
Mhm.
Bijou Ngoné récemment divorcé na, bari na fi célébrité yu bari.
Mhm. Mhm.
Suñ la nee amuñu jëkkër, danga naan déedéet, ndax dañ naan la soit amuma chance su jëkkër.
Mhm. Mhm.
Titi amoon na jëkkër, waaye bu ma ko déggee dafa ne comme suñu milieu bi ñoo ngi nii, ban heure jot? Bientôt 23 heures.
Mhm.
Man am naa jëkkër ba am doom, comprendre na ma ci milieu bi parce que ci la ma fekk.
Mhm.
Amaana keneen du ko comprendre. Tey jii bu fekkee da nga am jëkkër ju fiir, boo wàccee yéen ñaar yéen ngi jote.
Mhm.
Mais kaawu Amina Poté nee na bi muy sëy ak waa ji, soit cofeel la, te dafa wax lu am solo via TFM ne ko yaa ma gis ci télé ba takk ma, ngalla bul déglu kenn.
Mhm. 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 Mhm.
Waaye récemment yaakaar naa ne dégg nga li xew.
Waa li xew moom ñëpp dégg nañ ko, mooy li ñuy wax d'après li waa ji wax, audio yi dégg nañ ko.
Mhm. Mhm.
Xam nga tey góor ñu bari dañu yàpp rek ñi nga xam ne mooy célébrité yi naan du ñuy sëy wala dañuy sëy di tas.
Dëgg la.
Waaye jigéen li ñuy wax rek, ñun jigéen dañoo neex a tax nax, bëgg nañu ba sax bëgg
Bëgg nañoo sëy ba dee,
Wallaay, ku xas ba dugg kay bëgg nga sëy.
nañoo sëy ba dee parce que dañoo neex nax, ku leen ne bébé, ku leen ne mon amour wala dara.
mais góor, mais ngoone nag góor yu baax yee jeex, góor yu am diine yi ñoo jeex.
Maman, am na
Xolal,
Yaay moonte jeexul de.
de, daa bëriwul.
non, xolal benn benn li Thione Seck waxoon, jën yu mag ñi jeex na, yabo yee fi
Mhm. Yee fi
Yabooy baa ci
des.
des.
des ku jiiroo fot,
Li ma la en xolal, dama la en connaissance de cause.
Uyul yaayam.
ku jiiroo fot.
Xolal, dama la en connaissance de cause.
En connaissance de cause.
Jigéen dana mën a sëy, jigéen dana rafet, jigéen dana jonge, jigéen dana mën a jaamu jëkkëram, waaye bu dajee
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
góor gu baaxul du sëy.
Pour satisfaire góor mooy problème ndiñ ngoone ayca.
Am na te dama lay wax leen, góor rafet bàyyi ko fa,
Waa loolu. Mhm.
Mhm.
mën togg bàyyi ko fa, jonge bàyyi ko fa, xoolal am xaalis bàyyi ko fa,
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mhm.
bëgg toog moo koy tax a toog.
C'est l'instinct, l'instinct animal.
Non, bëgg, non, dama ne bëgg toog, ñoom Yàlla daf leen bindee, non, Yàlla da leen bindee infidélité.
Daf ci am ñoo xam ne ay couleur de jupon lañu.
Xam nga tama ne infidélité la leen Yàlla bindee.
Mhm.
Ba mu infidèle mooy ba mu amee yaayam am jabaram. Xam nga góor dafa fiir ci yaayam, yaayam fiir ci moom.
Mhm.
Bu amee jabar mais infidélité ñëw na, parce que ne bëgg na yaayam, te pourtant dëgg la, mais
Mhm.
Mhm.
day dellu bëgg jabaram. Rivalité commencé na, am na ñaari jabar.
Dëgg la. Dëgg la, waaw, moo tax yaay ak goro saa su ne problème yi du ci jeex. Ngoone, demal.
Waaw, loolu la problème du ci jeex. Waaw, mi ngi noonu de. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga li ñuy wax kaawu Amina Poté.
Kaaw Amina Poté.
Xam nga Amina ko xam-xam ne bëgg na sëy, doo ko dégg ci taxawaal, doo ko dégg ci dara.
Mhm. Mhm.
Waaye d'après audio yi ñu dégg ci Malick, célébrité la, dama doon ut buzz ci moom.
Wallaay. Mhm.
Ñu bëri tey dañuy gis célébrité daf leen di jaral seen intérêt réuni, lu ñu mës a liggéey, lu ñu mës a am ci àdduna, nañ ko financé, ndax lan?
Mhm. Wax bu doy waar. Mhm. Mhm.
Maay jëkkëru diw.
Waaw.
Ndax diw moom xam nañ koo xam, nga dund ci buzzu diw, nga avancé ci buzzu diw, te yow doo ko téye.
Mhm. Mhm.
Lan nga bëggoon?
Escalier lañ la, escalier de montée lañ la yéeg.
Escalier lañ lay def pour ñëw léegi ñëw nekk ci yow, ut benn instant bu ñu mënee am ci yow dara, ut ci buzz, wala bu ñu amoon dara ñëw jox la ko, toogaat récupéré waat ko ba mu jeex.
Wallaay. Mhm. Mhm. Mhm.
Jigéen ñi bëgg nañu sëy, waaye dañuy ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci célébrité yi, di leen xool, di xool lu ñu am ak lu ñu ñàkk, ñëpp ñu bëgg a ñëw sëy ak ñoom.
Mhm.
Mais jigéen ñi sëy rek la ñu bëgg, mais tamit di leen gën a conseiller nañuy xoolaat relation bu dem 5 ans, bu dem 6 ans, moo ma gënal sëy bu ya sëy bu am 6 mois, moo ma ko gënal fuuf.
Mhm. Mhm. Reculer. Mhm. Mhm.
Dañuy toogaat nit ki ci li ngay dugg nga xool ko ba xam ko. Daam sax nit ki ku bëggul nga xam ko doo ko xam, waaye nga toogaat gën a réfléchir.
Dëgg la.
Nit dafa lëndëm,
Am na jikkoy nit dafa lëndëm, nit ku bëggul nga xam ko rek doo ko xam.
Mhm.
Li mu bëgg yow nga la rek la lay won, waaye nga toogaat ko gën a xool. Waaye ku ne salaamaaleykum, dama jabar laa bëgg rek nga war a ànd
Mhm.
nga ne ko ay ca.
ak moom. Mooy li may wax, super boo gis am na kubéer, mbana boo gis am na kubéer.
Mhm. Mhm.
Soo jëlee mbana super ub ko dugal ko ci mbana, yaakaar naa day yëmbax. Soo jëlee kubéeru mbana tëj ko ci super, yaakaar naa tolloowul.
Dëgg la. Mhm.
Ku ne am Nga sa pointure. Ku ci nekk war ngaa xaar li nga xam ne moom moo la doyloo nga dugg ci.
Mhm. Mhm.
Waaye salaamaaleykum naa dugg ci sëy, buggumaa mooy wala buggumaa njaalu.
Mhm.
Waaye yaakaar naa ne loolu nag tamit xaar ba gis lu ko gën moo gën.
Mhm.
Ndax fii jii ni ko maman Aïssatou waxee, chaque jour nga gis ku ñëw ne la dama laa bëgg, dama lay takk.
Mhm.
Muy man mii di sama morom, boo booy na samay nopp.
Mhm. Ndeysaan.
Waaye boo demee bay dugg da ngay xool li nga bëgg, xool li nga xam ne tey boo ci duggee ngal la ay konte.
Mhm.
Benn jigéen nag bëggul nga sëy fii tas, sëy fee tas, say doom ñee sant Njaay, ñee sant Jóob, ñee sant Sekk, kenn bëggu ko.
Mhm. Mhm.
Tey ku sañoon tey jii fa nga tawloo, fa ngay catloo ba jag jag baa la fay jëlee.
Mhm.
Waaye par yenn saay ci góor ñi nga xam ne ñoom ngay taseel, góor ñi nga xam ne ci ñi ko war a wax ay couleur de jupon.
Mhm. Dëgg la, ñooy yàq sa xol.
Am na ñoo xam ne surtout buñ lay ut nga ne du ma foo, du ma caaxaan, dañ naan waa baax na, kii moom naa fexe ba ut naa ko takk rek.
Mhm.
Bu ñu ñee buñ la tëddee tey, tëddee la suba 3 fan, ñu ngi commencé di la dégoûter.
Waaw, su ma ko xamee rek ba ko.
Boo leen woowee doo leen jot, ba ay problème commencé, ay cas am, ay lépp am, ba ñu xëy rek ba teg la fa nànk na yàq bu naqari.
Wallaay. Mhm. Mhm. Mhm.
Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a.
Mhm.
Kon góor ñi nañu xoolaat jigéen ñi, nañu téewaat jigéen ñi, jàppuñu wax dëgg Yàlla te xam ne macha Allah téye nañ ci.
Mhm.
Waaw.
Aïssatou, femme de valeur yi bëri nañu. Femme de valeur yi bëgg nañu sëy, mais dañoo gisul ki nga xam ne moom mooy doon seen kubeer.
Mhm.
Di nga am diine, di nga mën toppatoo góor, di nga bëgg jëkkër ju baax, mais doo dajeek ku baax.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Dëgg la.
Mieux vaut que d'être seul que mal accompagné. Man sama dund, sama philosophie noonu la.
Macha Allah.
Je vais vite vivre heureuse avec mes enfants, rester calme, rester dans son coin, xaritoog sa doom.
Mooy loolu. Philosophie bu am solo nga wax, li nga wax nii dañ koy dëggal. Waaw waaw. Doomay lépp.
Moo amul doom nga toog xaritoog sa famille, que ngay def fa foo dugg rek génn fa.
Mhm. Mhm.
Parce que am na ci yoo xamante ni jigéen ñi tam ñoo ko bëgg, parce que dañuy gis tey benn xale bu góor boo xam ne tey da nga construire sa dara, construire loo xamante ni tey ca kaw la jëm, xamuñu noo ko construire, kooku ñëw ne dafa bëgg lekk sa alal.
Mhm. Mhm.
Parce que au fait jigéen ñi léegi sëy contrat lañ ko def. Dañ ko def contrat pour uniquement
Contrat la.
Waaw, loolu tamit am na ci de.
bu ñu ñëwee, bu neexee ñu toog, bu naqaree ñu dem.
Lu leer. Mhm. Te duñ ci signé doom nag, xale yu jigéen yu ci ëpp.
Te duñ ci signé benn doom. Xale jigéen ku ci ñëw da ngay ñëwee sa planning familial. Yaa ngi dégg, def 5 at, def 7 at doo am doom, parce que am doom tam temps la ngóone.
Effectivement. Mhm. Mhm. Doom dafa laaj temps.
Parce que boo toogee première année yi da ngay profité nga am doom, Yàlla dimbal sa biir ubbeeku.
Mhm.
Ñuy am doom xam nga li ma, mais boo amul chance sa biir ubbeeku amoo doom, mooy dootoo amati chance am doom.
Wallaay.
Mooy indi myome yi, mooy indi kyste yi, mooy indi tam yu bëri yoo xam ne da nga koy am feebaru biir.
Macha Allah. Kyste yeeg fibrome. Mhm. Macha Allah maman, jàngat bi day def loolu.
Yéex a sëy tamit day def noonu. Yàlla mooy maye jëkkër, nga yéex a sëy tamit nga bëgg am na moom dañuy toog ba 40 ans doog am sëy, te loolu Yàlla moo koy dogal ci jaam.
Mhm. Dooga sëy ndeysaan.
Mais jigéen ñi tam nañu def asaka, ñuy def nang ci bëgg dugg sëy, suba nga gisaat Jean dugg du ba damay gis yenn commentaire yi Aïcha ci internet bi, xanaa kii moom dafa am ay kii ci aras daal, dafa am ay coordonnées yoo xam ne ci aras yoo xam ne ñoo koy
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, loolu la de.
branché, keneen ku dem keneen ñëw. Non non non, ni mu leen yombee yombee nañu ko.
Mhm.
Mais jigéen dafa war a xam ne moom dafa cher.
Mhm.
Jigéen bu baax bi mooy mi ngi mel ni yàpp bu ñu muur ca marché ak bi ñu muurul. Jigéen yàpp bi ñu muur bi mooy jigéen bu am valeur, te góor bëggul jigéen bu am caractère. Est-ce que xam nga ni góor bëggul jigéen bu am principe?
Mhm.
Góor yi bëgguñ jigéen bu am principe.
Dëgg la, ku am
Jigéen ñi wallaay.
Waa ak bëgguñu jigéen bu am ambition ak détermination.
détermination, ku diiñ ak yooyu. Mhm.
Loolu lu ma seetlu te góor yi man dama lay Aïcha loo xamul secret, man xale ay xale góor laa doon àndal, dama def sport, ñoom laa doon toogoon.
Effectivement. Mhm.
Donc man dama dem ba dama am caractère góor, donc seen faiblesse ak seen point fort dama ko xam.
Mhm. Danga koy xam.
Mais góor ñi
Danga koy xam bu baax.
Macha Allah.
seen bopp bëgguñu jigéen boo xam ne.